Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi leen di siyaara, di jiital siyaar bi ci siyaar bi xalifatul am li tarixatil muridiya, as-Sayxu Muhammadul Muntaxa Basir, di ñaan sunu boroom mu kàttanal ko, waaye wéral ko, dëgëral ko, sàmm ko, ba yéene jim am ci liggéeyal maamam ju tedd ja mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko mboolem taalibe. Di ndokkeel jullit ñépp ci sun gan gu tedd gii nga xam ne dafa fees dell ak yiw, waaye dafa fees dell ak xéewal, waaye dafa fees dell ak barke. Nga xam ne faddalahu llahu alayna ala al axarin. Kon yoolu dafa war ci ñun ñu sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, ñi ngi ci bisub talaata, ci ñetteelu fan ci weeru Ramadan, ci ñetteelu jotaay yi nga xam ne nii mu bokk ci jotaay yi nga xam ne ni waa lajnatul muhadaraat ar ramadaniya ñoo koy taxawee di ko amal fi haasihil buqa al musamma Tasnim. Di ñaan Yàlla mu kàttanal leen, waaye di ñaan Yàlla mu dëgëral leen, sàmm leen ba yéene ji ñu am ci liggéeyal ko xam-xam, waaye yéene ji ñu am ci liggéeyal ko islam mu kawe seen jot. Nekk noonu di siyaar bu baax a baax kilifa barab bii di al alimul allaama as-Sayxu Abdul Ahad Buso al Afiya, mi nga xam ne yitteem yépp mooy liggéey ci toolub lislaam, waaye di nekk ci toolub Sayxu Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Ñi ngi ñaan Yàlla mu kàttanal ko ba lim yéene liggéeyal Sayxu Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul mu kawe njortam. Mbokk yi, tey sunu gan gi nga xam ne ni moom laa feggool ci suñu wet, di ab conférencier bu mag boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi ngir ab xam-xamam bu sell, waaye ngir ak yittewoo gim yittewoo xam-xam, di koo xam ne ku ko soxla ci fànn gi rek, wax dëgg Yàlla moom dana la yombalal lépp ngir yittewoo gi mu yittewoo xam-xam ak expérience bi mu am ci mawduu bii ñu ko jox. Loolu yaakaar naa bu tàmbalee rek dina leer bu baax a baax a baax. Ngir jox giñ ko jox mu doon koo xam ne ni ku ci am xam-xam la, moo mën a wax ak ummatul islam bi yépp, waaye ngir ak fasaaxaam gi nga xam ne nii kalaamuhu aksaru xudratan ala ta'sir fi nufusi saami'i. Lu tax? Li annahu yamtaliku maharatal kalaam. Isan taarifuhu bil maiya, buñ koy xam ne dëgg-dëgg dañ naan huwa Sëriñ Buso bi Buso, waaye ñu gën koo miinee ci bàyyi Sëriñ Buso Accu. Moom mi ngi doon ab taalib boo xam ne nii mi ngi ci biir muassasatul Afiya, waaye mi ngi dooree am njàngum alquraanam fii madrasati Soxna Daara Buso fee ca Accu, muy taalib bi nga xam ne ni moo fa njëkk a mokkal alxuraan ginnaaw bi nga xamee ne taxawal nañ bërëb boobu noonu. Mu tari ko ci benn jotaay boo xam ne nii ci la tari alxuraan ji, waaye mi ngi dooree ci waxtu asira, mooy waxtu 10 heures, ilal waxtil xaamisa masaan, ba waxtu 17 heures. Ay kilifa wër ko, waaye ay sëriñu daara wër ko, waaye ay donga yu mokkal alxuraan wër ko. Mu tari kaamil bi ci benn jotaay. Zumma ci la bind ab kaamil ci anam bu rafet rafet rafet. Ci noonu ci la toxoo foofu noonu, jóge foofu ñëw fii ci muassasatul Afiya ama 2018.
Commencé am njàngam ci awwal ibtida sani ibtidaa ila yawmina haza wa huwa fi xismi as-sanawi. Mu doon koo xam ne nii taalib boo xam ne ku ràññeeku la ci biir kalaasam, doon koo xam ne ko fonk njàngum xam-xamam la, di koo xam ne nii nag ku ñu ràññee la ci bind ay ci bind. Mu doon koo xam ne nii ab saa'ir bu mag la, yittewoo gi mu yittewoo way ba tax na sax ñenn ñi di ko dàkkantale al badrul mbuso bi, as-sa'irul muassasi, waaye wal xulaamul accawi. Mu war ñoo tasriixal mawduux bi ñuy wax xanawaat tasraxu minna ramadan, di tem boo xam ne nii jamono ko moo ko laaj, waaye àddina moo ko laaj. Mu mel ne kon thème bii buñ ko joxee sëriñ Bousso bi mii, thème bi jox nañ ko ki ñu ko war a jox ngir xam gi mu xam waa fànn gi nii, xam-xam bi mu ci am ak expérience bi mu ci am. Kon dañu koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, ñu continuer. Sëriñ, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ku teew ci barab bi, di ci jiital xalifatul aam di tariqa al muridiya, Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal fan wu gën a gudd ak wér, di ko ñaanal itam kilifa giñ fekk ci barab bi tey di Sëriñ Abdul Ahad Buso, waaye itam di nuyu mbooleem ko képp kook yaa ngi teew ci barab bi ñu ne.
Dañuy dégg ci luxatul arabiyya ñu naan xanawaat tasraxu minna ramadan. Mu mel ne haasihil jumla dafa aajowoo tasrix bu baax a baax, tawdiix, ndax dafa am ay danse yoo xam ne ñoo nekk ci biir, wala dafa dem doon problème boo xam ne nii day li ñuy tuddee luy raam jëm ci ñag ba, bu fa amee pax du baax. Kon dafa mel ni lii dafa aajowoo leeral bu baax a baax a baax ba mu mën a leer ci ñun ci loxatul mahaliya, mooy maanaam loxatul wolofiya. Kon ummatul islam bi yépp jox nañ la nopp, ñépp ñi ngi lay diglu. Kon al mukabbiru sawt sa yantaxilu minni ilayka wal kalaamu maaka insha Allah. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbiya liksifil uluma annafi'a waj'al hayati min saqa'in mani'a. Mbokk yi, ginnaaw biñ gënee feddali nuyoo bi ak ziyaare bi, dañuy bañ a guddal, daal di ñëw rek ci li nga xam ne moo ñu fi andi tey, te sunu mbokk mi toog Serigne Mor leeral ko sànq. Muy tem boo xam ne bu ama am solo la te làmboolu baree baree bari, ñu naan ko xanawaatun tasriqu minna ramadan, ay xeeti jumtukaay yoo xam ne nit ñi ñu ngi ci seetaan te loola di sàcc seeni koor. Mu mel ne tamit loolu manees na koo gën a leeral, ndax bu dee Ramadan du malmuus bañ koy sàcc, waaye itam liñ ne moo koy sàcc tamit du malmuus ba di ko sàcc. Kon mën nañoo gën a leeral foofu, dafa mel ne sàcc gañ xamoon ak sàcc gi ñuy wax fii dañoo wuute. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ki gën a yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne day sàcc ak julleem. Ñu laaj ko nan lay sàcc ak julli, mu ne rukon ya du mat, sujjóot ya du mat. Aswa'u nnaasi sariqatan man yasriqu salaatahu. Qaalu wa kayfa yasriqu salaata? Qaal laa yatimmu rukuuha wala sujuduha. Kon bu dee ak julli La ñuy sàcc. Kon koor itam buñ nee dañ koy sàcc, du doon loo xam ne day bett kenn. Buñ nee sàcc koor nag, mooy orma ji nga xam ne koor gi am na ko, nga xëtt ko, ya nga xam ne dañ ko cay tere nga di ko ca def, forsa bi nga ci amoon ngir mën a màng yiw wa ca nekk, nga teg ko ci suuf, dem di ko jeexal ci yeneen yoo xam ne benn amu ci njariñ. Ñu jëloon ci nag mbooleem li nga xam ne moom la doomu aadama yi di seetaan. Mën nga cee jël télévision yi, boo demee yeneen sabakaat ijtimaaiya yi nga xam ne nit ñi dañ fay seetaan, yoo xam ne ngëneelu koor gépp da koy dindi ci ñoom. Nam koy dindee nag mooy day teg yoo xam ne dalay jural ay bàkkaar yu bari te du la jariñ benn lor. Lu ci mel ne buñ jëlee yenn musalsalaat yi ñuy seetaan ak yenn aflaam yi nga xam ne ñi ngi koy seetaan, te lu ci bari ca ya ñuy teg day doon yoo xam ne dafa araam ci doomu aadama mu di ko xool wala mu di ko dégg wala sax mu di ko yittewoo. Buñ jëlee yenn ci théâtre yi wala yenn ci film yi, da nga fa gis loo xam ne day araam doomu aadama di ko xool. Mën naa doon ku ci mel ne ay jigéen ñoo xam ne ay ajnabiyaat lañ, nga jàkkaarloog ñoom mubaasaratan di leen xool, loolu dafa araam. Te li gën a yéeme ci jumtukaay yooyu, yu ci baree bari ci weeru koor lañ koy amal. Da ngay gis bu weeru koor gi jubsee, dañ naan programme sàngam, programme sàngam ci weeru koor gi lay am. Mel na ne Saxbaan jàlloon na, waxuñ ci, Rajab jàlloon na, waxuñ ci, yu baree baree bari jàll na, waaye dañ koy dàkk ci biir koor gi rek daal di ko ciy amal. Xëy na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo amal yu ni mel, seen hëdëf ci loolu mooy sàkku alal, waaye nag tariqa bañ koy sàkkoo moom moo doon tariqa boo xam ne jaarut yoon. Te nit ki ngay xool koo xam ne dalaa araam, wala ngay diglu loo xam ne dafa araam ci yow, nga diglu ko, waxuma laak ngëneelu koor ga muy dindi ci yow, waaye ëllëg yowmal xiyaam rek dalay mën a sababal ay lor yu baree bari. Sunu Boroom dane: qul lil muminina yaxuddu min absarihim. Waaye nag nopp ak bët ak xol, yooyu yépp ëllëg sunu Boroom da leeni laaj. Inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Kon lépp loo cay diglu wala lépp loo cay xool wala lépp loo cay yittewoo, na doon loo xam ne lu am njariñ lay doon. Bu dee yu ni mel, mën nañ cee jël jamono jii ñu toll, lu mel ne ay TikTok, ay YouTube, mën nga cee jël yu baree bari nga xam ne nit ñi seen waxtu yépp fa lañ koy paase te du am benn njariñ. Mën nañoo wax sax ne loolu dina toll foo xam ne jëfandikoo ko day doon lu araam, ndax wasila la lil muharram, te fuqaha yi dañ ne maa kaana wasilatan lil muharram fa huwa muharram. Lépp loo xam ne boo ca jaaree da lay yóbbu ci lu araam, loola day araam. Kon boo xoolee jëmmi ay TikTok ak yu ni mel, nga xam ne boo fa duggee lu araam rek nga fay xool, moom TikTok mi la mi doon wasiila ba nga jaar ci day mujj jëfandikoo ko daal di araam ci yow. Ak yu baree bari, lépp loo xam ne rek jëfandikoo ko da lay yóbbu ci lu araam, loolu day daal di mujj doon loo xam ne dafa araam. Comme ni nga xamee ne jàpp mënta ñàkk ci julli, ndax bu amul ci julli, julli du baax, kon moom it day mujj doon farata comme ni ko julli doone. Bu ngeen gisee sunu Boroom subhanahu wa taala daa di farataal koor, bokk na ca ngir doomu aadama yi daal di koy ragal, at taqwa, ngir doomu aadama yépp mu nekk ci seen xol, bokk na ci li tax mu daal di farataal koor. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon koor googu mën na laa fàggul at taqwa. Léegi taqwa googu nag, di xool jëm ci yu xaraam wala ngay diglu jëm ci yu xaraam, da koy dindi ci yow ba mu set wicc.
Waaye du ca yam, day jël ay bàkkaar yu dul jee daal di koy teg ci sa kaw. Jëmmi taqwa googu nag buñ ko waxee mooy nga sàmm ormay sunu boroom subhanahu wa taala, bañ koo jalgate benn yoon. Ndax sunu boroom nee na: wa man yuazim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Kon at taqwa googu nga xam ne koor gi andi na ko ngir nga sàmm ko, faaw nga wattandiku mbooleem loo xam ne da lay yóbbu ci lu araam wala mu la koy jegeloo. Te sunu boroom subhanahu wa taala baatu taqwa da ko ñor lool, ba day wax sax ne képp koo xam ne da nga bëgg saa yu la ay lënt, ay gàkk-gàkk wala ay jafe-jafe gaare nga mën caa génn, fexee la taqoog at taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja, waaye wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. Kon rek dañuy wax ci koor ngëneel yi nga xam ne ëndaale na ko, te fursa la boo xam ne xëy na boo ci génnee mën naa am buy ñëwaat du la fekk ngay dund. Kon doomu aadama bi war nay bàyyi xel fursa boobu, fa séene koo màng ci lu baax, ndax laxal la buy dellusiwaat mën na ko bañ a fekk ci adduna bi mbéet. Waaye nag bu dee yi nga xam ne dañuy jël kooruk jàmbur, dañ cee jël rek ay xanawaat fadaiya, waaye du yooyu kese. Bari na fi yoo xam ne nit ki mi ngi koy jëfandikoo te dara la ko dul jariñ ci weeru kooram, lu ci mel ne li gone yi def di lido ak yu baree bari, ak nelaw yu bari yoo xam ne da ngay gis koo xam ne bu xasee xëdd, bu tëddee, bu yeewoo tàkkusaan day jot, wala bu yeewoo tàkkusaan di waaj a jot. Nga xam ne koor googu bis bi moom xamu ci lu bari, ginnaaw bi mu xiqee rek lay xam lu bari ci li nga xam ne moom la woor. Loolu nag mbokk yi, ngëneel lu baree bari ci biir koor gi xaj na la ko, ndax man ngaa woor waaye du caagi ne képp ku woor rek am na ngëneelu koor. Ndax Sëriñ Tuubaa dane: fa rubba saimin mahal jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Man ngaa woor ba ngoon ànd ak nit ñi, waaye doo ci jëlee lenn lenn lu dul ab xiif ak mar. Kon koor du rek nga bàyyi lekk, bàyyi naan, comme niñ ko xamee, mooy nga bàyyi lépp loo xam ne dalay yóbbu ci loo xam ne baaxut. Kon xeeti jumtukaay yooyu nga xam ne dañuy yóbbu nit ki ci muy diglu lu mu wërta diglu, wala muy def lu mu wërta def, wala sax muy yittewoo loo xam ne waru koo yittewoo, nee naa leen day daal di yor atteb lu araam. Ndax lépp loo xam ne dafa araam, la la cay yóbbu tamit day yor atteb loo xam ne dafa araam. Sunu boroom subhanahu wa taala bi muy digal doomu aadama yi ñu woor, defu ko ngir lu metti ci ñoom, ndax sunu boroom subhanahu wa taala bëggul lenn lu metti ci ab jaamam. Nit ñi nag léegi koor gi dañ koo jàppe lu metti loo xam ne maanaam lu ne rek dañ koy def ngir bëgg cee génn. Da ngay gis ku woor ba ngoon, ku woor bis bi daanaka lim ciy sangu boo ko dajalee dina mat 10 yoon, ngir bëgg koor gu woyof ci moom. Nelaw yu xóot yooyu ngir bëgg koor gi woyof ci moom moo leen koy teg. Dem nekk ci yeneen fo ngir bëgg tamit bala nga caa noppi koor gi jeex, loolu moom moo leen koy yóbbee. Te sunu borom subhanahu wa taala du teg kenn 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 lu mënut. Laa kallafa llahu nafsan fawqa taqatiha wala tajudu yadun illa bima tajudu. Sunu boroom lépp lu mu def rek wala mu teg ko ab doomu aadama daa doon lu gën, waaye daa doon loo xam ne itam attan na ko. Ndax yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon lépp loo xam ne lu jafe la rek sunu boroom bëggu ko ci yow, lu yomb rek la bëgg ci nit ñi. Nag ñooy dem ba mettil jamono ji, mettil dund gi ci seen kaw, jàpp ne diine dafa teg ci seen kaw yoo xam ne attanuñ ko, te fekk demeewul noonu. Wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj la wax, benn coono yoo xam ne diine teg na la koo amul, lépp rek da koo teg bi basaata, amul benn jafe-jafe. Te man jàpp naa ne nit ki koor War na koo sàmm bu baax a baax ba ngëneel li ci am lépp mu tee ko. Ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dane ki nga xam ne moom moo woor am na ñaari mbégte yoo xam ne dina ko bég. Bu njëkk bi mooy bu dogee dina bég, ñaareel bi itam bu dajeeg boroomam dana bég ci koor gim woor gim wooroon. Lissaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa, waaye wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Kon loolu rek war naa doy misaal ci képp koo xam ne koor gi yitte woowoo ci woon lu baax, wala nga nekkoon ci yeneen yoo xam ne amut benn njariñ. Waaye li saaimi du caagi ne képp koo xam ne bàyyi nga lekk ak naan rek da ngay dugg ci biir koor moom, ni ko sëñ bi leeralee, fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi, mooy lépp loo xam ne day yóbbu ci nit ki lu baaxut wala ay lënt wala luñ araamal, lu ñu sib, lépp nga daal di koy bàyyi. Loolu moom mooy koor. Waaye doonul rek ne da ngay bàyyi lekk gi baa nga bàyyi naan gi doog a am koor gi. Bu doon lekk geeg naan gi rek nga bàyyi, sunu borom loolu amalu ko njariñ. Soxla woo wut itam ki nga xam ne day bàyyi lekk di bàyyi naan te mbooleem jëfi yi nga xam ne da koy tere mi ngi koy def, kooku sunu borom soxla wut ak kooram. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa saraba. Képp koo xam ne yaa ngi nekk di wax loo xam ne baaxut wala nga koy def, soo bàyyee lekk baa nga bàyyi naa nit, loolu sunu boroom yitte woowut sa jëf jooju noonu, ndax yeneen jëf ja muy tere yaa ngi koy def. Am ñoo xam ne nag, comme ni ma ko waxee sànq, ñoom seen koor gi yépp ci ay nelaw ak i caaxaan lañ koy jeexalee. Ñooñu nag xëy na danañ am, bu dee luy faj wér-gi-yaram la, mën nañ koo am, ndax comme ni ko docteur yi waxee, boo lekkut boo naanut ab diggante, loolu day baax ci doomu aadama bi, xëy na mën nañ caa am loolu. Waaye bu dee ngëneelu koor moom duñ ko ca jëlee, comme na ko waykat ba waxee woon rek, fa nawmu saa'imiina lahum ibada. Am na ñoo xam ne moom nelaw gi ñu nelaw moom mooy doon seenu jaamu yàlla, waaye du woor ga ñuy woor mooy doon jaamu yàlla ci ñoom. Am itam lu am solo lu yonente bi waxoon, as-sawmu junnatun wa xisnun xasinun min an naar. Waaye nag Abu Ubayda ibnul Jarrah dafa waxoon lu am solo, dane as-sawmu junna maa lam yaxriqha. Ab pakk la boo xam ne day dox sa digganteeg sawara, waaye li feeg nit ki pakk boobu moom xëttalu ko boppam. Buñ tegee fii ab miir daan ne miir bi moo dox sa digganteeg sawara si nekk sa ginnaaw, na xam mën naa ne, waaye boo tojee miir bi daal di jàll, yaa yóbbu sa bopp ca sawara si. Maalam yaxriqha googu nag mooy nit ki di def ay bàkkaar yu baree bari yoo xam ne pakk boobu bàkkaar bi mën na koo mujj daal di soppi. Te koor ku ne xam ne ngëneel yu baree bari la ñëwee la ëndaale, mbégte mu yaatu. Waaye nag na nga fexe ba yow buy delluwaat ci yow jëlee fi lu mel noonu, bañ fi indi am mbégte wala ay ngëneel yóbbaale ay bàkkaar wala mu yóbbaale ay lor. Loolu tamit nit ki war na koo bàyyi xel bu baax, ndax laa marhaban bi sururin aada bi darari, comme na ko waykat boo waxee woon. Bu fekkee bi mu ñëw tamit bi surur la, waaye indal awda bi darar la, loolu mujjut am njariñ. Te doomu aadama toujours day gis waxtu wi mu war a def li ko war du ko def, day bàyyi ba mu jàll mu doog koo yittewoo. Koor nga xam ne ni ma ko waxee sànq, xëy na buy dellu si waat du la fekk ci biir, du la fekk ci biir at mi, ci at mi wala du la fekk ci biir adduna bi. Waaye da ngay gis ñu baree bari dañ naan comme que koor 30 fan la wala 29 fan, lu ma defut tey suba dinaa ko mën a def wala gannaaw suba dinaa ko mën a def. Loolu nag bu la xasee weesu moom leneen la ñuy waxati, waaye du yow, ndax sa dund moom lépp loo xam ne weesu na ci doonul loo xam ne mooy dellu siwaat mukk. Man faatahu zarhu fi waqtil bizaari fama taraahu taxsulu illa alhamma wan nadama.
Dañ koy misaal rek ci koo xam ne waxtu wam waroon a góob wala da caa góobut, su waxtu woowa jàllee moom xawma lan lay góobati, waaye du doon lam bayoon. Koor doon lu màgg loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane bis bu ci nekk, guddi gu ci nekk, sunu boroom dina ci goreel ay nit yu dul jeex. Waaye bépp jullit bu ci nekk itam ci ñuy woor, guddi gu ne ak bëccëg gu ne, sunu boroom jàppandalal na la ci ñaan goo ñaan ñu nangu ko. Wa inna li kulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watan mustajaba. Lépp loo ci ñaan tamit dañ koy nangu. Waaye badalan nit ki daal di màng forsa boobu ci lu baax, da koy dem màng ci dem di seetaan ay musalsalaat, ay aflaam yoo xam ne ay bàkkaar yu bari dongu dongu la koy jural, du ko amal benn njariñ. Te koor dafa doon loo xam ne ak rawante la, rawante jëm ci lu baax, comme ni ko yonente bi waxee: yanzuru taala ila tanafusikum fihi wa yubahi bikum malaikatu. Sunu borom day xool nit ñi nan lañ ci rawantee ci def lu baax. Malaayka itam dañuy puukarewu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy woor ngir ngëneel lu rëy rëy li ci nekk. Nga xam ne koor, képp koo xam ne faatu nga ci, directement àjjana ngay jëm, ndax bunti sawara ya dañ koo tëj. Mu doon loo xam ne tamit nit ñi dañ koy layoo, te mooy saytaane tënk nañ ko, mënatu ci ñun lu bari. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lu bon di ko def ci weeru koor gi, kan moo leen ko teg? Saytaane la wala am na yeneen yu takkoog nit ki yoo xam ne dañ koy jural ay lor yu dul jeex, lu ci mel ne bakkan. Nit ki bakkanam du ko digal lu baax mukk, waaye itam du ko ci xirtal mukk, ndax inna nafsa la ammaaratum bissuu, lu bon dong dong la lay digal di la ca jëmale. Te wa kun madal azmani minha fil xadar kaman yulaqi asadan yabghi darar, comme na ko Sëñ Tuubaa subhanahu qaadalahu llahu maxtaara lahu xamle woon. Saytaane nag ñu jéng kook ñu ñàkk koo jéng, téewut da ngaa war di musu ci moom, ndax pexeem du jeex mukk. Sëñ Tuubaa dana woon: laa taamanu makaida saytaani qabla firaqi ruuxi lil abdaani. Li feek sa ruu génnut ci sa jëmm rek, bul am looy sa xel bu mu dal ci pexem saytaane, ndax toujours rek mën na laa wëlbati, ndax la ughwiyannahumu ajmain la waxoon. Kon loolu tamit jullit bu ne war naa xeex ba loolu du am. Sunu borom jàppandal ko ba moom mu jël ko daal di koy tasfiit, tënk ko. Kon jullit bu ne war nga fexe góorgóorlu ci weer wi, lu baax lu ne nga jëm ko cee def, te mat wattandiku mbooleem xanawaat yooyu nga xam ne dalay jural lu baaxul. Bu doon yem rek di dindi ngëneelu koor gi ñu ne waaw, waaye ay bàkkaar yu dul jeex moom lay jël di ko teg ci sa kaw. Nit ki li ci gën a yéeme mooy moom mooy jëf-jëfam ba noppi wëlbatiku yàqal ko boppam. Maanaam yow yaay woor, waaye sa koor ci jëmmi boppam yow yaa koy yàqal sa bopp. Nit ki day woor ba ngoon dem di seetaan yoo xam ne mën naa yàq ak kooram, wala muy dem di def loo xam ne mën naa yàq ak kooram. Loolu ak pertaange gu rëy rëy la. Mi ngi mel ne nga yor sa jur, yor sa tool, bay ko ba noppi daal di dàq sa jur ñu dugg ci biir tool bi daal di koy yàq. Kon mel na ne yow yaa def sa jëf ko noppi daal di wëlbati ko yàqaat ko ci biir. Dañ ciy jël benn misaal, benn arabi boo xam ne dafa yaroon ak jur gu bari, daal di yaraale itam ak till. Bi till gi màggee daal di fàdd lenn ci juram googu noonu. Moom moo yar ak tillam, moo yar ay juram, waaye till gam yar daal di dugg ci jur yam yar tamit daal di cay fàdd benn. Mu koy misaal ne farasta suwayhati wa fajata tiflan wa niswaanan wa anta lahum rabibu. Yi nga xam ne yow yaa ko yàq, jural leen ak njàqare, say àndandoo lañ depuis ba ngay doon gone ba léegi yéen a ànd.
Nasa'ta maha xaali wa anta tiflun fa ma adraka anna abaka zilu. Yaag jur yi nga xam ne ñoom nga fàdd yéen a ànd màggandoo, xamoo ci sa bopp dara te xamoo sax ne yow sa wayjur ak till la ci nga bàyyi ko, maanaam yow xamoo dara ci sa bopp. Tëjee ko nag lu ama am solo: ida kaanat tibaa suu'in fa laysa bi muslihin tabaan adibu. Nee na fekkee jikko ji daa doon jikko joo xam ne jikko ju baaxul la, yarkat ak kum mën a doon, jikko jooja mënoo koo defar, ndax nature dañ naan du changé. Jëf jikko ji nit ki ni nga mel, man ngaa jéem a taxalluq nag, jéem a mel nen, waaye ni nga mel moom du changé, faaw noonu ngay judduwaale, moom ngay wëyaale. Kon liñ ci waroon a gën a mën a wax bari na, liñ ci waroon a gën a gëstu itam bari na, waaye day doon loo xam ne itam yaatu gim yaatu da nga cay tànk lenn, la ca des nga bàyyi ko fa. Ndax ma ne sa ko misaal rek ci ak géej, mënoo ñëw tànk lépp naan ko, waaye da nga cay tànk lool dina doy. Bu ko defee dañu daal di far taxaw foofu rek, insha Allahu taala, di ndokkeelaat ñëpp ci teewlu gi ak bàyyi xel gi ak yitte yiñ dagg ñëw di diglu si xam-xam, te mooy lu doon lu am njariñ. Ñoo ngi ci sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Bousso bi Bousso, wax dëgg Yàlla, li lëntoon ci xel yi yépp mujj na leer naññ naññ. Ku gis thème bi ni nga ko traité, xam ne jox nga ko yitte, te it sonn nga ci, te it gëstu nga ko, te it dafa doon loo xam ne loo xam la. Kon wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop trop. Te it ñi la tànn ba jox la thème bi, wax dëgg Yàlla, li tax ñu tànn la ñoom xam nañ ko, waaye ñun tamit xam nañ. Kon doon na loo xam ne ni ñun xam nañ ne li ngay wax danga koo xam, te it indi nga ci ay leeral yoo xam ne nii ñu bari mënoon naa man amoon na xamuñu ko, mu doon muskila boo xam ne ñi ngi dund ak moom te it xamuñu ko. Kon daanaka buñ fi nekkee di leeral sax, mën nañ fee nekk di lëndëmal xel yi ñi nga xam ne nii jotoon nañ ko jàpp. Waaye lim ci wax, ndax sàcc mooy lan? Sàcc dafa doon loo xam ne nii li ngay jël ci nit ki te yëgu ko. Saa yoo xam ne yaa ngi koy jël ci nit ki mu yëg ko, loolu doonatul sàcc. Kon loolu mën nañ ko tuddee siif wala leneen. Kon sàcc mooy li nga xam ne nii da nga koy jël ci nit ki te yëgu ko. Mu mel ne kon lii nii dafa doon loo xam ne nii aw yiw la, wala dafa doon ab barke boo xam ne nii dañ koy jël ci yow te yëgoo ko. Mu mel ne ñëpp xam nañ ne maasoo xam ne seytaane weeru koor dañ koy jéng, waaye bàyyi na fi ay fiir yoo xam ne nii, wala bàyyi na fi ay ndaw yoo xam ne nii ñoom ñoo koy wuutu, mooy yii nga xam ne nii moom la ñuy wax xanawaat. Mu mel ne nit ki bu wooree waxtu wi nga xam ne nii moom la waroon a dog, muy waxtu wu màgg woo xam ne nii nit ki day jege boroomam lool ngir ñaan Yàlla sunu borom, suñu borom may ko. Dafa mel ne firi yooyu noonu maanaam fankal nañ ko loolu ba dootu ci jot. Nga gis na ñoo xam ne nii buñ toogee bu dog jotee, diggante boobu ñu waroon a teewlu ñaan seen borom, ña nga ca yeneen, nekk ci ay musalsalaat yoo xam ne nii ñi ko see daanaka booy xool avant ñuy dugg koor lañ koy see, parce que dañuy nekk ci biir koor gi woor ba ci yàgg ñuy naan, wala ñu woor ba ci yàgg di defaat yeneen yoo xam ne nii méngoowut ak koor gi. Te it loolu dafa doon loo xam ne ummatul islam, waxuma laa waaye jullit ñi yëpp yëpp ñoo war a jug xeex, ndax loolu dafa doon loo xam ne aafa la boo xam ne nii day gàkkal islam. Ni nga xamee ne buñ laalee benn ponk ci l'islam jullit ñëpp jug, noonu lañu waroon a jugee ci lii nga xam ne nii nit ki koy def ni xamut fu muy yem, day tasaaroo. Bu ko defee dëkk bi mu nekk ñu leen di askale ne ak kéefar, te fekk ay nit ñu baax ñoo fa nekk. Li ko waral mooy ñoom li ñuy def dañ leen a saytuwul. Mu mel ne ñi yor maanaam jëmmi islam dañ ko waroon a lépp loo xam ne nii gàkk-gàkk la ci l'islam dañ ko waroon a taxaw ba yooyu nga xam ne nii day tilimal deru l'islam ñu jëm cee taxaw suñ kem kàttan.
Ndax dafa doon loo xam ne nii gone yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan dina am tasiir bu mu def ci ñoom. Ndax soo ko dee xool bu màggee jikko yooyu mën naa nekk ci yow. Mën ngaa wax boo dogee, boo wooree ba ci yàgg nga làqatu naan, foo ko gisee yaa ngi ko gisee ci musalsalaat bi. Mu doon loo xam ne nii dafa doon am fo moo xam ne nii dafa mel ne dañoo rafetal kaw. Mu mel ne xeeti jeux yi nga xam ne nii dañ koy def, mu doon loo xam ne nii saytaane jóge na fi, waaye am na yu ko remplacer yoo xam ne nii moom lañ fi teg pour mu remplacer, muy xeeti jeux yi nga xam ne nii moom la ñuy def. Bu njëkk ba dafa doon jeu boo xam ne nii maanaam dafa ràññee ko torop. Biñ maasee xeex ko ba loolu jóge fi ba ñëpp ànd ci ne lii baaxut, ñu rafetalaat ko, indiwaat ko ci biir téléphone yi ñu koy def. Mu doon loo xam ne nii mën na laa xañ aw yiwu baree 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 bare. Kon dafa am ci musalsalaat yooyu nga xam ne nii ñi koy siyee sax daanaka lu ñuy inventé la ñu doon, dañ koy inventé noonu, lu doon loo xam ne ni dëgg lay doon. Ñu kenn ay dikk xalaat ko, bind ko, jox ko ay nitam ñu jee ko, te ñi koy siyee ñëpp ay julli lañ doon. Te it mënoon nañoo wax ne kii koy génnee moom mënoon naa wax li muy teg dafa doon loo xam ne nii, ndax théâtre dafa doon loo xam ne nii dafa gaaw ci jàllale message. Comme daf cee gaaw nag, war nañoo xool luy génn di dem ci jullit ñi, ñu xool lan la, ndax l'islam du lu ñuy fowe. Ci koy bind moom dara yitteelu ko ci lu dul xaalis bi mu ciy amee. Kon léegi ñi nga xam ne ni ñoom ñoo taxaw di aar l'islam, ñoom war nañoo xool lii nii fam leen mën a jëmee. Kon am nañ ci responsabilité bu mag. Mu mel ne bari na ci yoo xam ne nii ay xeet yu bari lañ, ndax da nga ciy gis bu dee xeeti musalsalaat yi ñoom bari nañ ci bëccëg gi ak ci guddi gi yépp dañ koy teg, yoo xam ne nii nit ki mënoon naa toog diggante bi mu ci nekkee amoon na leneen lu mu ci mënoon a remplacer, aw yiw wu bari wu mu ci mënoon a am, nga xam ne nii mën naa am diir bi mu ci passé sax bu ko jaamoon Yàlla mën na cee egg ci boromam. Kon léegi dafa mel ne yiw wi nga waroon a am foofu dañ koo rikki ci yow. Kon rikki googu noonu day mel ne dañ koo sàcc ci yow. Te sàcc gi nag dafa doon sàcc goo xam ne dañ koo moderne, sàcc boo xam ne nii dafa ñëw yëglu ci yow, dafa ñëw yëglu ci yow ne damaa bëgg a sàcc sa yu baax yii ngay bëgg a am, yiw wii ngay bëgg a am dama ko bëgg a sàcc. Nga d'accord daat koy ubbil mu ñëw sàcc ko. Loolu lay nur, ndax nit ki jamono ji nga xamee ne war ngaa toog xam ne yaa ngi ci wooru, yaa ngi ci koor gi, weer wi doon weeru promotion boo xam ne nii da nga cee war a profité egg ci sa borom, nga toog nekk ci yeneen yoo xam ne nii ki ko bind maanaam ci am xelam rek la ko teg. Te it mënoon nga cee am ngërëmal Yàlla, mënoon nga cee am yiw wu baree baree bari. Kon yaakaar naa jullit bu wërta xool ba yiw wu bari woowu mu war a am ñu war koo mu war a dem ci nen. Yaakaar naa loolu jullit bu waru ko def. Comme ni mu ko waxee, mu doon alxanawaatul fadaiya yoo xam ne nii dafa aaje ñu taxaw ci jàngat. Mu mel ne yàgg nañ koo wax, waaye dafa mel ne nit ñi taxul ñu bàyyi ko xel lool. Benn dafa doon danger boo xam ne ni danger bi ci nekk moom lañ xamul, wala dañoo yaakaar ne lii amul benn problème. Na xam am na problème bu ci nekk boo xam ne nii lu ñu war a lijjanti la, lu ñu war a lijjanti la, ndax amutoon bu njëkk ba. Bu njëkk ba da nga daa gis famille boo xam ne nii ñoom ñooy toog ci benn ëtt, ñoom ñooy toog bu ñuy dog, ñoom ñëpp ñu teewlu màggaayu suñu borom. Nga xam ne yow mi wax waroon a wax bismillah sax soo ko fàttee mën ngaa dégg ku ko wax ca kaw bismillah, nga fàttali ko ko daat koy wax. Léegi mu mel ne loolu jëlee nañ ko fi. Gis nga koo xam ne bu dog jotee sax mën naa gaaw jël ay jumtuwaayam dem toog ca télé ba, nga xam ne du bëgg sax yooyu noonu raw. Loolu dafa doon muskila boo xam ne nii, comme ni ko sëñ bu soobee waxee, xëy na dinañ digluwaat waxtaanam bi bu baax a baax. Xëy na dafa doon problème boo xam ne nii ñoom xamuñu woon ne fii la toll, wala dafa doon loo xam ne nii dañoo yaakaar ne woon ne amul benn problème. Waaye comme ni mu ko waxee, suñ ko digluwaatee bu baax a baax danañ xam ne lii problème la, problème la boo xam ne nii képp kum nekk ci yow wala képp koo xam ne da ngaa yaakaaroon ne du dara, soo digluwaatee wax sëñ Bousso bii, xëy na Yàlla defal la ak tawféex ba nga xam ni ngay Jànkonte ak moom. Li mu wax lépp leer na nañ, daanaka suñ ci bëggee jaaraat daanaka dañuy lëndëmal li muy wax rek, parce que lu ci ne fànn gu ci ne dugg na ci, fànn gu ci ne wax na ci lu baree baree bari, indi na ci ay misaal, indi na ci ay exemple, leeral ko ba mu leer nañ. Kon yaakaar naa lépp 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 li mu wax, li may wax nii du génnaat ci lim wax rek, li mu wax nii rek laay waxaat. Kon doon na loo xam ne nii amatul lu ma ciy teg, amatul lu ma ci teg, damay wax li mu waxoon rek laay waxaat. Kon santaat ñi nga xam ne nii ñoo taxawee jotaay bi di al lajnatul muxaadaraat bi nga xam ne nii jotaay bii nii di ñetteelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne nii moom la ñuy amal. Ñuy ay ndaw yoo xam ne nii lislaam kese moo leen ñor, waaye xam-xam kese moo leen ñor. Kon ñi ngi leen di ñaanal suñu borom mu kàttanal leen, waaye ñaanal leen suñu borom mu dëgëral leen ba fañ yéene yóbbu xam-xam ñu eggale ko. Kon mawdu biñ doon waxtaane tey te Sëriñ Bousso bi Bousso di ñu ko waxtaanal mooy xanawaat tasrixu minna Ramadan, te leeral nañu ko ba mu leer nañ. Ndakate kon Ramadan dinañ ko sàcc ci yow. Nan lañ koy sàccee ci man? Mooy yiw wi ma waroon a am, am na yu ma ko fenqal ba jotuma ci. Kon yooyu dinañ ci gën a bàyyi xel. Kon waxtaanu suba wi, mawdu bi mi ngi war a doon nasriyatul xidma inda sayxil xadim. Ki ñu ko war a defaral, ki ñu war a defal waxtaan woowu di Abdusalaam Mbàkke al Jundi, moom moo ñu ko war a defal. Ki nga xam ne nii moo war a wuutu, moo ma war a wuutu ci jotaay bi te mooy al musrif bi, mooy Hamzatu Njaay, moom moo war a wuutu ci jotaay bii ma nekk. Kon ñi ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ne daanaka liñ waroon a wax lépp Sëriñ Bousso bi Bousso wax na ko. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax te xam ne lépp lu jub ci wax ji sunu borom subhaanahu wa taala la, waaye lépp loo xam ne ni matut ngeen xam ne matatik doomu aadama la, ci ñun ñii la. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.